Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Welcome to Darou Sunna TV. If you want to watch this video, please press this button and don't forget to follow us. Thank you. Bienvenue dans votre chaîne Darou Sunna TV. Veuillez nous suivre et n'oubliez surtout pas de vous abonner. Merci.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Tey nag benn débat lañ leen indil ci diggante Abu Jamil ak benn suufi bu ñuy wax Bousso, ndax moom dafa def benn vidéo di wax ci ne dafay am ay mbokk yoo xamante ni dañuy wax naan jàng xasaayid amul tiyaaba ak yu ci aju. Ma commentaire, ma ne ko man de ci ñooñ laa bokk, boo bëggee nag nañ ci débat. Léegi nag loolu moom moo tax débat bi am. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yi. Léegi nañ déglu Bousso, ñu ñëw ñu tàmbali. Barakallahu fikum.
Ñenn ñi naan amul njariñ. Gis naa ci sax koo xam ne nee na moo kay yi ñooyam, xasida moo kay yi ñooyam. La hawla wala quwwata illa billah. Abonné leen, aimé te partagé, te may ma nopp ma wax leen lu taaj ci seen nopp yi te dara du ko dindi bi iznillah. Mbokk yi, xasida Sëñ Tuubaa yi yan fànn la, ci yan ci lan bari na ay fànn. Am na ci yoo xam ne tudd Yàlla la. Lu nit di tudd ci àdduna, tudd Yàlla ko gën nel benn ci Alquran. Am na ci yoo xam ne ay istighfar la, istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran. Am na ci yu ëpp nag yoo xam ne salaatu ala nabi la, salaatu sitta bi madxi sitta tatihi batta ma atisaay yaa allazina amanu sallu alayhim wa sallimu tasliman. Am na ci yoo xam ne ay ñaan la ci diggante jaam bi ak boromam, ad'uni astajib lakum. Am na ci yoo xam ne ay cant la, la in shakartum la azidannakum. Waaye li nga xam ne ay ndénkaane la, dama ci tànn benn buntu rek ci ndénkaane yi balaa ñëw ci yeneen yi. Soo demee ci téereb Sëñ Tuubaa bu ñuy wax Zaadu Zawi Taallumi, am na ci bunt boo xam ne bu ko képp koy sàkku xam-xam sàllo woon da nga mucc. Sëriñ bi nee na: wa min shuruti talabil ilmi tuad sittatu ashyaa tuwaddi li rashad, awwaluha sabrun ala aljuuci alwasat ka sabri laythin fa huwa yurisu nashat, والثاني أن يجلس في التعلم كالنثر في ابتغاء رضا المعلم، ثالثها حرص على طلبه كمثل حرص الكلب في مطلبه.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Man la Abu Jamil. Waaw, sëriñ bi, démb yaa ma jox sa numéro pour ñu def benn waxtaan jëme ko ci xasida sëriñ bi. Yow da ngay saxal ne xasida sëriñ bi jàng ko dafa am tiyaaba. Man damay saxal ne jàng ko bil jumla amul tiyaaba, di ko durus, xasida sëriñ bi di ko durus amul tiyaaba bil jumla. Beneen bi mooy di ko déglu sax fu ñu koy jàngee amul tiyaaba, maa ngi ko ci teg. Naka noonu tamit, waaw, foofu laay yem. Di ko jàng ak di ko déglu amul tiyaaba. Léegi yow su fekkee dafa am tiyaaba, qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Léegi nag maa ngi sàkku preuve yi ngay indi mu nekk ci Alquran wala ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax loolu moom mooy firnde. Yàlla moom moo ñu wax ba a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasul. Su ngeen wuutee ci benn mbir, ngeen ko delloo ci Yàlla ak yonentam, mooy ci téere Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te jàpp naa ne ñun ñoo ko bokk. Mi ngoog, maa ngi lay déglu, bismillah.
أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واجعل كلامي rachida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Waaw kay, mbokk mi, yaakaar naa démb yow laa gis nga commentaire nga ne man ay Alioune Bousso laa tudd, comme présentation bu gën a leer rek, Seydina Alioune Bousso di ta ndonga Serigne Touba. Nga ne xasida jàng ko amul tuyaaba, comme ni nga ko waxee, durus ko amul tuyaaba, fañ koy jàngee su ma jumut yaa ko ci dolli, nga ne barab ba amul tuyaaba. Naam, nga ne léegi mën naa indi preuve ci ndax jàng xasida am na tuyaaba. D'accord, man dinaa ci ñëw incha Allah. Bala ma cee ñëw nag, dama am laaj boo xamante ne nii ci biir wax ji moo indi laaj bi, ndax it damay bañ a bàyyi dara. Comme yow da ngaa taxaw ne xasida amul tuyaaba, su ma jumut kon war ngaa xam xasida yi Sëñ Tuubaa yëpp, maanaam war ngaa xam mbooleem xasida yi Sëñ Tuubaa bind, man koo tekki tamit benn benn. Yaakaar naa su ma jumut war ngaa mën a xam xasida yi, man koo tekki, ndax loo benn da ngaa njott ne jëmmi xasida rek moo amul tuyaaba, wala jëmmi li ko Sëñ Tuubaa bind moo tax nekkul tuyaaba, wala da ngaa njott ne lu dul alxuraan jàng ko amul tuyaaba. Waaw, loolu tamit ab laaj la. Su fekkee da ngaa xam xasida Serigne Touba yëpp yëpp yoo xamante ne nii yu mu bind la, man koo tekki, dégg arab beeg loxo beeg lépp, ba jeexal mboolem téere yi, taxaw ne amul tuyaaba, su boobaa incha Allah yow da nga ci indi ay dalil. Man danaa indi ay dalil ci xasida Serigne Touba yi nga xam te man maa ngi koy jàng te di ko durus, wax la ne am na tuyaaba te sukkandiku ci alquranul karim. Naam, ok, naam. Ñu ñëw ci nag firnde yi nga xamante ne nii man moom laay indi ci li ma jot a xam. Comme man nag xawma li Sëñ Tuubaa bind lépp, li ma ci jot a xam te di ko jàng di ko durus, dama gis ne dafa séddaliku. Yenn yi dafa dem ci ay salaatu ala nabi, lu demee ne Mafatihul Bichri, mën naa la ko wax commencement bi wala ma jox référence bi nga dem jàng. Yenn yi séddaliku ci ñaan sunu borom, mooy di ñaan jaam bi nga xam ne dafay toroxlu di ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Yenn yi dem ci julli ci, waaw, waxoon naa ko, julli ci yonent bi sallam. Yenn yi dem ci di sant sunu borom ci xéewal yi mu ko defal, loolu tamit dinaa ci ñëw ci alxuraan. Yenn yi dem ci tuubal Yàlla, nga xam ne am na ci yoo xam ne sax astaghfirullah yëpp foofu lay daanoo, muy tuubal sunu borom subhanahu wa taala. Yooyu tamit dinaa ci ñëw. Yeneen yi ci des tamit ñëw ci ndénkaane loo xam ne jullit bu xam di xamal ku xamut, loolu tamit danañ ci ñëw ci alquranul karim, muy jëf lu baax ngir nit ñi mën cee jariñ, nga xamante ne nii dafay conseil jullit bi ngir mu jàng diineem, jàng xam-xamam. Loolu nag dama ne am na tuyaaba, ndax alxuraan moo nu ko digal. Lu ci nekk rek alxuraan moo nu digal ñu di ko def, kon def ko am na tuyaaba. Naam, léegi nag dama ci ñëw benn benn. Alxuraan dafa wax ne: yaa ayyuha alladina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihuna. Waf'alul xayra mooy waf'alul xayra, lu bëri daf ciy dugg, mooy jëf lu baax. Mooy benn nga xamal nit koo xam ne xamutoon, day dugg ci jëf ju baax. Bind ab téere boo xamante ne nii nit ki daf koy jàng di ko jàngale ngir nit ki mën cee xamee diineem, lu demee ni tazawudu sixaar, lu demee ni tazawudu subaan. Bëri na ay téere yoo xamante ne mën naa la jox référence nga dem jàng. Loolu mooy sama première dalil ci téere yi nga xam ne Serigne Touba daf koo jël ngir jag, ngir muy jëf ju baax joo xam ne ay conseil la nit ki di ko jàng ngir mën cee jëriñ. Yaa ayyuha alladina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihuna. Loolu mooy benn. Suñu demee ci ñaareel bi, mooy ci li ma ci xam ba tey rek, mooy yi nga xamante ne nii daf koo def ngir di ci tuubal sunu borom. Jaam bi nga xam ne moo ngi jàng téere boobu noonu, nga xam ne mu ngi ciy jéggalu sunu borom, loolu ma ne am na tuyaaba, ndax alxuraan moo nu digal. Boo demee ci alxuraan da nga fekk alxuraan di wax ne fa qultu astaghfiru rabbakum, muy istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran, ba aaya ba jeex, yursili sama aleykum midraran ila axiril aaya. La ma ci intéressé mooy istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran. Kon loolu mooy téere yi nga xamante ne yëpp daf koo def ci astaghfirullah, tama xam ko muy tuubal sunu borom, Yàlla digal ñu ko. Kon man loolu mooy sama dalil ci ne jàng ko am na tuyaaba, ndax jàng ko mooy jéggulu sunu borom. Yi ci des da cee jublu, da cee sant sunu borom, mooy yenn saa yi day wax cantu xol wala cantu làmmiñ. Wajjahtu wajhiya bi hamdi wa shakur ila waliyil mu'mina wa shakur. Am na ci yoo xam alhamdulillah haqqil mubin man kawnuhu liya yabin ala alkitabil mustabin maa jamii niam. Am na ci yoo xamante ne nii alhamdulillahi alkarimi dil minan ala istighali bi furudi wa sunan. Bëri na yoo xamante ne daf koo jable sant sunu borom. Léegi nag kii jàng téere boobu noonu toog di sant Yàlla, loolu am na tuyaaba, ndax soo demee ci alxuraan, alxuraan moo wax ne la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Loolu mooy ñaareel bi. Nii mu def ko di ci toroxlu sunu borom, mooy di ñaan Yàlla sunu borom, di wàcce boppam ci kanamu Yàlla, ndax Yàlla ñëpp dañuy suufeel seen bopp ci moom, di wax ne yaa sayyidi ana alfaqiru alfani wa innani al abdu alxaqiru aljani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu Ana al kasulu al ajizu saimu, ana al balidu al mujrimu al mulimu, ana al akulu wa ana al battalu, wa innani naimu wal qawalu, wa innani al xarizu zultifaat, wa innani saaluka dul xaajaat, ana alladi ma ziltu za ishaani wa gaflatin fi kulli ma axyaan, ana alladi afsada sa'yi riya wal ujba wa sum'ata tula dahriya, ana alladi qad aqani al mannam an yura dahra liyal maqaam. Nga xamante ne nii daf ciy wàcceel sunu, da ci suufee ci ron ci sunu kanamu sunu borom di ci ñaan. Loolu boo demee ci alxuraan da ngay fekk alxuraan di wax ne ad'uuni astajib lakum. Kon kii jàng téere boo xam ne borom daf ko bind ngir di ci ñaan sunu borom, nga tiim ko yow di ko jàng di ci ñaan sunu borom, am na tuyaaba, ndax yàlla moo digal ñu di ko ñaan mu di ñu dolli. Waaye bi ma koy daaneele nag pour déglu la yow nga indi foofu noonu say kii, am na ci yoo xam ne pour julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, nga xam ne day jullee nu ne ci yonent bi sallam: salli salatan tasbitul xalaala indi wa minni tamnau dalala, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Nga xamante ne ni bind na ci ay téere téere téere, te loolu boo demee ci alquran moo ñu digal ne dee leen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yàlla ak i malaakaam ñoo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy suñu dalil ci ne di tiim téere yoo xamante ne dafay jéggul, dafay bind jéggulu suñu borom, ñu di ko jàng, am na tuyaaba, parce que yàlla moo ñu ko digal. Loolu moo ci sama dalil man Seydina Ali Bousso. Di la déglu nag sama première laaj bi, ndax yow da ngaa xam mbooleem xasida Sëriñ Tuubaa yëpp ba mën a àtte ne Sëriñ Tuubaa lim bind, maanaam xasidaam yëpp benn amu ci tuyaaba? Ñaar, ndax da ngaa mën a firi yëpp? Waaw. Ndax da ngaa xam yëpp? Waaw. Ndax da ngaa dàq yëpp? Waaw.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Waaw, aleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi, yow nag sa audio yi fi mu nekk nii bari na de, te man benn audio dong laa def, yow nga def daanaka lu tolloog six audio jëm sept, te tamit sa laaj yi dafa bari li nga ci dëxëñ. Pour ma tontu benn bi rek foog nga may ma temps, waxuma laak nag nga def fi nekk sept audio. Waaw, kon kay da ngay taxaw ba ma def lu tolloog audio yi nga def ba tontu sa laaj yi yëpp ba pare, su ko defee waxtaan wi nosew. Waaw, xam naa pour ñëw ci sa question bi, donte tontu woo sama question bi, mais nag amul benn problème, xam naa di nga ci ñëw. Léegi nga ne ndax dama wax ne xasida jàng ko amul tiyaaba, naka noonu toog di ko déglu ñu koy jàng amul tiyaaba, loolu maa ko wax. Léegi nga ne ma kon war naa mën a jàng xasida sëriñ bi yëpp, xam ko, firi beeg yu demee noonu. Foofu li ma la fay tontu moom mooy que ne xasida sëriñ bi yëpp jànguma ko, am na lu ma ci xam. Beneen bi mooy sëgam yow mi nga xamante ni yow yaay taalibeem, yow yaa wax ci say audio fii ne yow xamoo lépp, jàngoo lépp, ndax li mu bind dafa bare. Waxuma la ak man mi nga xamante ni nekkuma taalibeem. Te tamit rawatina nag ba ma jàppee ne jàng ko amul tiyaaba, kon du ma xam lépp, du ma jaral may def sama effort pour xam lépp. Naka noonu di ko déglu fu ñu koy jàngee amul tiyaaba, loolu dama koo jàppaale. Moom moo tax jéemuma sax di góorgóorlu pour xam ko. Waaye alxuraanul karim, incha allahu taala, bi nga xamante ni damaa jàpp ne jàng ko dafa am tiyaaba, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ne benn xaraf ci téere yàlla bi soo ko jàngee da ngay am xasana, da ngay am yiw. Te nee na yiw wi mi ngi tolloog nga wax alif 10 tiyaaba, laam 10 tiyaaba, miim 10 tiyaaba. Ba pare jàng alxuraan mu nekk loo xamante dañ koy jaamoo yàlla, dañ koy jaamoo yàlla, ndax lépp looy am tiyaaba rek dañ koy jaamoo yàlla. Alxuraan moom incha allahu taala loo ci wax, loo ci wax bi iznillah dinaa ko xam, wala bu ma ko xamul mu jaral ma ma gëstu ko pour xam ko. Mi ngoog, pour bañ a tàgg sama bopp wax ne xam naa lépp. Mi ngoog, barakallahu fikum. Léegi xaaral ma ñëw ci yeneen laaj yi.
Ku baax, maa ngi lay siyaar bu baax. Audio yi faaw mu bëri, dama la jox sama numéro téléphone parce que yaa ma woo ci débat. Su ma jumut teggi loo xamante ne nii pour ma teg ko damay indi ay preuve. Du ma ko def ci benn audio, du ma ko def ci ñaari audio. Comme pare nga pour ñu débat rek, fii ba ginnaawaati suba, saa yoo liiree audio yi tontu ko. Laaj bi c'est très simple, laaj bi daxa ñu wut de, c'est très simple. Yow da ngaa taxaw ne xaside yi Sëriñ Tuubaa yi jàng ko amul tuyaaba, fekk jotaay ba amul tuyaaba. Xaside yi, ma ne la nit bu fekkee da ngaa taxaw ne nangam baaxut, normalement ci charia war ngaa xam loola, xam àtte bi. Benn Ndax yow da ngaa jeexal mboolem li Sëñ Tuubaa bind ci ay xasida, ndax da nga koo xam? Ñaar, ndax da nga koo jàng? Ñett, ndax da nga koo mën a tekki lépp, dégg nga arab bi? Lii mooy laaj bi, amaatagul beneen laaj. Lii mooy laaj bi. Yow yaa taxaw ne xasida Sëñ Tuubaa yi amul, xasida yi amul tuyaaba, jàng ko amul tuyaaba. Ma ne la ndax xam nga xasida yi? Benn, war nga koo xam, ndax kon bu fekkee am na boo ci xamul rek dèjà kon wax nga lu du dëgg, ndax warul mën a nekk. Ñaareel bi mooy boo ko xamee tamit war ngaa mën a tekki lépp ba xam lii may wax nii am na tuyaaba wala amul tuyaaba. Lii laa la laaj, ndax xam nga xasida yëpp, ndax yëpp mën nga koo tekki, dégg nga arab bi lépp?
Waaw, foofu noonu nga ne ndax dama njort ne li ko sëriñ bi bind rek moom moo tax amul tiyaaba wala lu alxuraan amul tiyaaba. Man lépp lu may saxal ne am na tiyaaba mooy lu alxuraan tegtale. Lu alxuraan tegtale, li alxuraan tegtale nag bari na ci yoo xamante ni am mi ngi noonu, bari na. Bëgguma ñëw di la tontul sa laaj bi, laaj ba ma la laaj yow yaa war a indi say tegtal. Man lépp loo xamante ne alxuraan daf ko saxal wala sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxal ko ne lii am na tiyaaba, damay jàpp ne am na tiyaaba, ndax man ci ñaari mbir yooyu laay dellu, téere yàlla bi ak sunnaam, man ci laay dellu. Alxuraan waxoon naa la fi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxal ci xadis ne waxul alif laam miim mooy 10, waaye alif rek 10 la, laam 10 la, miim 10 la. Kon foofu saxal naa ko. Salaatu ala nabi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla moom moo ñu ko digal. Naka noonu istighfar, yàlla moom moo ñu ko digal. Sàbbal yàlla subhanahu wa taala, yàlla moom moo ñu ko digal. Yooyu noonu, yooyu am na tiyaaba. Lépp lu sax ci gàttal ci dalil alxuraan ak sunna am na tiyaaba. Waaye jëmmi jàngi xasaayit wala jëmmi toog di ko durus ci boppam d'une manière générale, wala di koy déglu fu ñu koy durusee, loolu laa wax amul tiyaaba. Loolu nga war a indi ay adilla, ay tegtal ci alquran ak sunna. Gis naa nag sa beneen audio ca la ngay wax ci nga ne yàlla moom moo ne wafaalul xayra, jëf leen yiw wala digle leen lu baax. Jëf leen lu baax lay firi foofu noonu, mais yow da nga wax ne digle leen lu baax, sëriñ bi digle na foofu noonu di conseiller taalibu ilm pour muy yan teggin ak naka lay def pour am xam-xam ak yu demee noonu. Loolu pour ma wax la ne la nit ki nga xamante ni moom mooy digle lu baax, kooku lu baax loolu moom lay jëriñ. Keneen ka nga xamante ni kam koy digal fan la koy jëriñee mooy fa mu ko jëfee fa la koy jëriñee. Déglu bu baax li ma lay wax. Yow tey soo amul sa sëriñ wala sa sëriñ bii nii mu lay digal lu baax ci xasaayid yi, di la digal lu baax, moom lu baax li moom lay ñeel tiyaaba gi, waaye nekkul yow. Yow fan la lay ñeelee tiyaaba? Mooy fa nga jëfee lu baax loolu noonu, fa nga jëfee lu baax loolu noonu fa la lay ñeelee tiyaaba. Mi ngoog. Te xasaayid yi dafa bëri yoo xamante ne ay shirk da cee nekk, yi ay bidaa nekk ci, mi ngoog, yii ay waxal yàlla loo xamante ni moom waxu ko, tuumaal yàlla subhaanahu wa taala la, tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yëpp boo ci bëggee mën naa la ci indil ay misaal. Moom moo tax mi ngi noonu. Te tamit même bu dul woon loolu, jëmmi digle lu baax rek nekk ci digle lu baax, digle lu baax, digle lu baax, nga xamante amul benn safaanoog sunna wala bidaa wala shirk, ni kon sax dañ naan la amul tiyaaba, amul tiyaaba. Xanaa nit ki jàng la nga xamante ni mooy lu baax li ba pare jëfe ko, su ko jëfee ci lay am tiyaaba. Bokkul nag ak nit ki nga xamante ni dafa dem pour sàkku ji xam-xam, xam-xam boo xamante ni dafa koy jëriñ. Talabul ilm, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ay ngëneel, wax na ci ay ngëneel. Loolu waxuñu ko, waaye toog di durus xasaayid yi laa lay wax, de gauche à droite ni ngeen koy defee, naka noonu tamit di ko déglu, di tànqal nit ñi ak yu demee noonu, yooyu noonu laa wax amul tiyaaba.
D'accord, damay dagg sa audio bi rek pour ñëwaat. Di nga dégg moom incha allah, di nga dégg audio yi dina bëri lool, waaye man boo dugal naa ko déglu, yow tamit bi isnillah bu ma dugal na nga ko déglu rek incha allah. Nee nga xamoo xasiday sëriñ bi lépp parce que nekkoo ab taalibeem, jàpp nga ne waxuñu waxu jàpp, da nga may indil preuve boo xam ne benn su fekkee xamoo xasiday Sëñ Tuubaa yi mu bind yëpp, kon yow mal placé nga ci taxaw wax ne xasida yi amu tuyaaba, ndax ndéem am na boo ci xamul rek kon waroo wax loolu. Loolu mooy benn. Ñaareel bi mooy am na yoo ci mënta firi, Maanaam yoo xam ne déggoo arab ba xam ko. Su fekkoon da nga taxaw ne am na yu ci amul tuyaaba daal di koy indi, su boobaa mën nañoo débat ci loolu. Mais da nga ne amul tuyaaba, jàng ko amul tuyaaba. Ñëw ma ci déglu ko, man waxaguma waxi déglu, waxaguma waxi toog di ko déglu. Jàng ko nga ma commentaire, moom laa ñëw fii di la ko wax. Benn, su fekkee xamoo xaside Sëriñ Tuubaa yëpp, kon wóoroo taxaw wax ne xaside yi amul tuyaaba, ndax am na loo ci xamut, am na loo ci xamut dèjà. Kon loolu du ak mandute, ndax am na loo ci xamut rek, la nga xamut, maanaam lay tuyaaba mën naa nekk ci la nga xamut. Kon yaakaar naa loolu noonu la charia di doxe. Wóoroo wax ci loo xamut. Alxuraan nee na bu leen di wax ci loo xam ne amu leen ci xam-xam. Maanaam nit ki warul wax ci loo xamante ne nii amoo ci xam-xam, ndem yow xamoo, jéemoo ko. Njort boobu nga njort la bëgg nga ñëw nag andil ma ko ci alxuraan ak hadis, ndax njort moom dañ ciy dox.